Alioune Aïdara Laxla, Thiass, Ndumbe Ndiaye. Neex na ba noppi. Dama ne gaañi, yëf yi fu muy xewee? Xanaa ci Sénégal 7.com. Bu ko kenn raté. Artiste comédien du théâtre sénégalais yii, neexul ba neexul, yéen a téye réew mi, yéen a bëggal askan wi ak Sénégal 7.com.
Muy Cheikh Goumbala, opérateur économique dëkk Mamel, ak sous-préfet Djibi Diallo ak préfet Serigne Bousso bu Dakar Plateau.
Reetaan ba wëndeelu.
Ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi, gannaaw ba nu indilee cofeelu Serigne Touba Cheikhul Khadim ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ko jural yëpp ak li muy jural, ñu ñëw nag ci cofeelu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ci Khadimu Rasul.
Waaw, sun borom dafa maandu.
Ma préciser ne dañ ciy anticiper ci 20eelu fanu koor gi nga xam ne mooy anniversaire u première rencontre.
Waaw.
Cheikh Ibra ak Serigne Touba.
Waaw. Loolu Tey la yaa ngi ci suba.
Tey.
Sëñ Cheikh Mbacke ne ñu ngi indi addi ji.
Mu ngoog.
Nee na mënatu la xaar, ñu ngi koy indi, continuer.
Waaw.
Sëñ Touba, Yàllaa ko fay Cheikh Ibra.
Waaw.
Bëccëgub suba bii, bëccëg bii nga xam ne 20 fani koor nga xam ne noo ngi ci daanaka. Ci la Yàlla dogal ñaar ñooñu jëkk a gise ci kaw suuf. Waaye Cheikh Ibra Fall daana wax ni ah doom yeel bii yàgg naa ñëw adduna de, ku fi Yàlla ma sa yebal gunge naa la ba sa jamono jeex ma dellu.
La ilaha illallah.
Daal di wax ni Sëriñ Touba Yàllaa ma ko tegtal. Xam nga Sëriñ Touba dafa wax ni dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li samadi. Cheikh Ibra Fall wax ni mas nay xibaar ak jébbuloom ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba dafa mel ni benn doomu guro, Yàlla ngàdd ko jox bii Cheikh Ibra, jox bii Sëriñ Touba. L'islam sariatu rek la ak haqiqatu ñoo ma sa ànd. Cheikh Ibra mooy tofam Sëñ Touba, moo dim toppam, mooy doom dikkeem. 3 at la ko jëkkee àdduna, 3 at la ko mujj àdduna, ñoo tolloo luñ dund. Cheikh Ibra Fall kookoo mat a waxtaane, ndax nag li fi am njariñ tey ak ëllëg amal nu njariñ, moo nu ko wan, moo nu ci jiitu.
Ak taalibe.
Cheikh Ibra as gor la, dib sénégalais, nekkul un inconnu, nekkul majhul. Réew mi fi la nekk, man koo yilif ci ñaari wàllam yëpp. Ndeyam dëkk Njabi Njare di doomi soxna, baayam dëkk Njabi.
Dëgg la.
Mu di ajoor dim njaambur njaambur, ñaari askan yooyu, ñaari réew yooyu, dof dëkku fi. Cheikh Ibra jàng ba bind alxuraan, jàng xam-xam ba taalif ci arab. Bi mu daataa gis Sëñ Tuubaa, taalif na en arabe téere bi ñuy wax Jazbul Murid, di prototype, di asgor, donn nguur, donn ak bañ, donn ak jogooral, donn ak rëy. Waaye sun borom bu namee mbir moo koy toggal boppam, moo koy defal boppam. Cheikh Ibra lii mu réussir moom rek moo ko man. Bu fekkoonte ne ku tomoon, ku tàmmoon, ku doonoon toppe la ak donn dagu, kon bu defee lii kër Sëñ Tuubaa du am benn sens, ndax dañuy xam ne loolu la ma si def. Waaye kenn ku du Yàlla bu soo leen a yilif. Mu bokk ci famille aristocrate yi ba noppi jàng nag. Cheikh Ibra Fall du tuubeen, ndax Ibrahima la tudd, ndeyam tudd Zeynabu, baayam tudd Muhammadu. Kon kooku ay origine am ñooy ceddo, waaye yàgg na ci lislaam.
Amadou Rokhaya Fall ko jur, Birane Njëbi Sayar Kuli Mandasit la man dëjë fu njóogu.
Muy mbokkum ñëpp, dëkk Kajoor, dëkk Njàmbur, jàng ba dajal, wax ni damaa dem ba daj Yàlla, daj Yàlla, Yàlla ni ma Ibrahima jamono ju ne kenn rek laay wuyu, kooku wax ak jaam ñi, te wuyu naa Ahmadou Bamba noppi, dootuma wuyu keneen. Nee na sun borom mi ma wax turu Ahmadou Bamba, joxuma wenn tur, waxuma wenn réew, joxuma wenn askan, joxuma turu ndeyam, joxuma turu baayam, Ahmadou Bamba rek la ma wax. Nee na ma di ko wër ba dem tey ba dégg na fa ku ñuy wax Ahmadou Bamba Sill. Mu ne mas nay xibaar ak jibbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw ba rew pexe marit ba am ngërëm bari murit te dootu ren tex. Mu daal dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar cim njàng lay xamee pexe, cim njàng lay xamee pexe mooy fu mu fi dem lu kooku gisul ciy téere du ko xam.
Mu xam ne kii di ko yàllay wax. Nee na mu xëdd tëdd guddee saxaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Muxtaar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Muxtaar Touré nga yori joor yonu ko jëm Mbàkke Kajoor. Seex Bamba yónni ko ci buur Seex ba topp cay fexe ba gis fa Seex Adama Guèye, sànni mbiram dal di ca ngoy, mu wan ko Bamba mër wér sëriñ bi naa ko foo fexe. Xam nga l'histoire révèle les morts, version yi dafa bari, waaye li gën a wér mooy li Seex Ibra Fall wax ni, li sëñ Basiiru Mbàkke bàyyi Seex Muntaxa Mbàkke wax ni Seex Ibra Fall moo ko ne Basiiru, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay ma nettil la li ma jëkk a fasanteeg sa baay Mbàkke Kajoor keroog ba gisee.
Looloo wér, looloo wér.
Daal di ko ni keroog ba ma bàyyi ko Mbàkke Kajoor, Mbàkke tey ba Dakar dikk Mbàkke Kajoor, damaa topp ci Seex Adama Gueye. Sëñ Tuubaa yónni woon ko, ma séen ko. Bi mu gisee Seex Adama Gueye moom Seex Ibra dani ah jëmm jii de bu doon jigéen danaa ni sëy na ba woon na aw lor, ndax ku ànd ak dara ak ku ànd ak dara yomb naa xam. Ndegam dëggay sëy góor ba dara toppale ci ku la gis xam ne daraa gis sa kollu bi sakkaa nuurullaahi leeru yàlla ku mu nekk ci yow, ku la gis te xam ci yàlla dara xam daraa ngi ci sa. Seex Ibra topp Seex Adama Gueye rek di fóon ay sërëm, di raay aw yaramam, naan ko yow fa nga bàyyi ko daraa nga fa, mu ne ko daraa nga fa kay. Seex Adama la àndal ba ci borom Tuubaa. Moo tax Seex Ibra daana wax ni adoom ku sant Gueye lu ma wax gëm naa ko. Ñu dikk sëñ Tuubaa ni ko Seex Adama bàyyi ko fee gisee ak sëriñ bi jox ko yóneen bi ba noppi. Sëñ Tuubaa ko laajal boppam ni ko Ibrahima jërëjëf Seex waaw góor. Sëñ bi moo laaj, moo wax Seex Adama Gueye ni ko ndax yow rek ànd bi ngay ñëw? Mu ne ko ànd na maa jëmm joo xam ji tey ba la ma toppee, mi ngi mar sama yaram wi di fóon sama sër yi di wax ni dalaa bëgg a gis.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ni ko nee ko na agsi Adama andi ko fi man. Seex Adama dem Seex Ibra Faal kaay wuyu sëriñ bi. Fekk Seex Ibra gaa fële boof ba mu jógee ak na ko yàlla bindee toll ci 28 di ndaamal màcc ñuul kukk bari kàttan lool fees dell ak yàlla boromam. Dikk ba jàkkaarloog sëñ Tuubaa di raam, nit ñi mel dañoo jommi.
waaw
Ci lañ jëkk a gisee kuy raam wuti sëñ Tuubaa, raam ba yegg ci kanamu sëñ Tuubaa jox ko ñaari loxo, tëngam yu rëy yooyee mu jox ko Xaadimu Rasuul ca tëngam yu tuuti ya, fob jéem ba këpp ko ci loxo yi sëñ Tuubaa yi.
Allahu akbar.
Maa ngi nii, dama ne ci studio bi ndànk.
Sëgg ca lu yàgg door a siggi. Sëñ Tuubaa ne ko ana nga bàyyi ko? Mu ne ko tey balaa bàyyi ko. Mu ne ko am loolu say tànk? Mu ne ko damaa bëgg a yegg ci yàlla sama borom. Sëñ Tuubaa nee na keroog laa xam dinaa amal adduna njariñ, li ma yoroon di ko jaay keroog laa gis ko xam, damaa bëgg a yegg ci yàlla sama borom. Sëñ Tuubaa ni ko ci kanamu ñëpp demal nga jàngi te julli ji te woori te toppi sa borom. Cheikh Ibra Fall daal di sukk ñaari bëti moom jàkkaarloog sëñ Tuubaa ni ko romb naa borom kàggu yi ak seeni téere, topp joxoñum yàlla mu di ma seetloo koo xam ne kii sun borom ma naa ko wër ba gis ko, liggéeyal ko, sàkku ngërëmam, wane ko ba jaam njariñ ci moom. Loolee moo gën ci man jàng ak julli ak woor. Ndax xiila ak xawlaani ak taraddudun ak xilaafun des na ko fekk ci borom téere, waaye day fekk ci góoru yàlla. Sëñ Tuubaa di ko fa inna haadi siraati mustaqiman, man de lii ma la wax ci laa nekk. Waaye gisu ko mu jàng, gisu ko mu julli, gisu ko mu woor, ba mu woowaat ko ni ko nga ne loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg yegg ci yàlla sama borom. Mu ne ko demal nga jàngi te julli te woor. Mu ne ko sëñ Bamba wax ma leneen, li la yàlla wax wax ko bindee fi ñu def ko, jariñu nga noppalu ñu noppalu. Mu ne ko man de ki ma yàlla ni naa ko gis ba gis ko, naa ko seet ba gis ko, liggéeyal ko, sàkku ngërëmam te wane ko, reeteet ko, su ma dikkoon àdduna fekk mu faatu itam li ma bëgg lépp dinaa ko am ci bàmmeelam. Sëriñ Basiiru Mbàkke moo bind loolu xalimaam, moo ne xakka alaya buriduhul kabiru Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyyati tilo seexihi qaala li anna awla ma xaqaqtu alayhi cheikh radiallahu anhu min al bayti min al ahli wal bayati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin wasilin. Dara taxumaa génn sama kër lu duut ku yegg ci yàlla ko ma ca mën a yeggale. Ni ko ki may seet nag du def ku ma gis teg ko ko, yàllaa ma jox ay projecteurs yi xol, moom laay xool ci mbiram gis ko ba xam ne kii la yàllay wax, duma ko jaawaleeg saytaane, duma ko jaawaleeg borom la saraar. Sëñ Tuubaa ni ko nga ni loo bëgg? Mu ne ko lu kenn amul laa bëgg. Mu ne ko boo fi defee lu kenn deful dinaa la defal lu kenn amul. Ni ko ana nga tudd? Mu ne ko yab sa xànc Faal laa tudd. Mu ne ko tudd naa la Ibrahim. Mu ne ko ndokk. Mu ne ko li nga bëgg jébb loola koy may. Mu ne ko jébbal naa la sama bopp adduna ak alaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Mu ne ko des na di.
Inni bu'ayuka ala limtisaali wa lijtinaabi wa tarxiitil himmati ilallahi tabaraka wa taala wala tarju minni fi dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan ana ahlin walaarin. Ni ko mbaa xam nga ni adduna mi du ma la fi warul sengoor basang wooy am, doo fi am soxna, doo fi am doom, doo fi am mbaar mu lay tiim ba ba ngay faatu. Cheikh Ibra Fall ni ko nangu naa. Sëñ Basiiru Mbàkke nee na maa laaj Cheikh Ibra ni ko kon sa barke bi ak sa doole ji ak sa may yi foo ko jële? Mu ni ko faxasi tuwam yow sukkale woon sa baay keroog ba may raam la, waaye loo ma sa liggéey ma nga yomal xiyaam. Cheikh Ibra Fall xam na ni moom amul moroom.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa xam na ni Cheikh Ibra Fall amul moroom.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa wax lu na ni wax na ci làmmiñam ni Ibra Fall amul moroom. Sëñ Madou Fall Sadio nee na sëñ Tuubaa damaa jox ndabal ndékki ci njaare man Madou Fall Sadio ak sëñ Massamba ak sëriñ Basiiru Mbàkke. Nee nuy ndékki ba yàgg sëñ Tuubaa ni Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ndékkil te ñëw ma yónni la. Nee na may ndékki ba yàgg mu ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xaw ma génn kër waaye sama kër gi lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Nee loolu sëñ Tuubaa ko sol ci sama nopp bi, xaw ma gan kër de waaye sama kër gi man lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Ibra Fall ak ñëpp a fi yem, dafa dikk joxe boppam ñu nangul ko ko muy jëf, ñu di ko digal di ko tere. Waaye li gën a jafe te Ibra Fall am ko mooy Ibra Fall damaa jëndewut ak dara. Ibra Fall fa ma yàlla teg Rasulullaay teg ma fa la ma teg. Nee na da wax wane ne Ibra Fall mii julli doo naa ko mu bañ, ma woorloo ko mu bañ, ma jàngaloo ko alxuraan rek ahlu tasawuf yi nga xam ni topp nañ alxuraan di ko tagg bëgg ko teg ci kaw yoon ci bi. Lu ma ko ne Ibra Fall jàppal ci lii, mu ne ma duma la booleeg dara, nekkal ci kër gi ma nekk ci naaj wi, nga féeteeg yàlla, yow mi xam yàlla ma féeteeg yow man mi la xam. Waaye sànni naa Ibra Fall foo xam ne fii kenn dootu ko fa fekk, te bu fa jógee woon jëm si fii ba fekk àdduna tukki dootu laal suuf. Sëñ Touba daana wax ni, mas naa wax ni Ibra Fall di amul morom. Nee na ña fa nekkoon ni Ibra Fall amul morom, mu ne am mat na ko de. Ibra Fall amul morom de, ku ko waxul gëmoo ko, da nga dajeeg sa borom fekk mu mere la. Jëmm la joo xam ne ji ni sëñ Touba wéetale woon yàlla ak Rasulullaay rek ni la wéetale woon sëñ Touba, mus koo booleeg dara. Daana wax ni bu yomal xiyaamee bu tekk ci yàggee sëñ Touba feeñul fenn, man Ibra Fall rek maa dul xam fa ma jëm. Ku dul man sam xel dana def ci loo ma sa defal yàlla, mbaa nga defal ko keneen, mbaa nga defal ko yonent, waaye man Ibra Fall sama doole jëpp sëñ Touba rek laa ko yemale.
Ndeysaan.
Am na bis ci njaareem sëñ Touba yow mu Ashura, bisu fukki ciw tam xarit, ñu jiite jaam ñi jullit tam xarit, sëñ Touba di leen waar di leen ñee ci al yow Ashura, yonent yi ci yàlla xettaleeg ñi ci julleeg ñi ci juddoog ñi ci labal seeni noon ak ñi ci am xetlikoog ñi ci dellu ci seen borom ak ku mel ni Moussa ak Insa ak ñoo ñëpp. Sëñ Touba di wax ci loolu, si ñëpp a ngi ni tiirim toog. Cheikh Ibra Fall di boof ba yàgg muy xul. Xam nga mbooloo buñ ne tekk loo wax day kii. Sëñ Touba mooy waxtaan, Cheikh Ibra Fall di ruurte di ruurte ba sëñ Touba ni tekk ni Ibra Fall da ngay ruurte sama wax ji. Ibra Fall li may wax da nga koy ruurte. Mun ko sëñ Bamba wax ji dafa yàgg te yow loo nekkul suñ njëriñ newu ci. Sëñ Bamba wax nu sa bopp, sëñ Bamba wax nu sa bopp, nun loo newul suñ njëriñ newu ci. Yonent yi nga wax baax na lool, waaye koo ci taxawaloon fee boo ma ci génnee man Ibra Fall sa jaam bi kooko jeex tàkk. Wax du rek sa bopp mag.
Allahu akbar.
Barki borom Tuubaa.
Allahu.
Bi mu waxee loolu rek nit ñëpp sarxolle, jigéen ñi dafa ne ko ñëpp yëngu, sarxolle sarxolle sarxolle. Cheikh Ibra Fall daal di muuñ, daal ni ah doom nii rek la doom, ku la mbax jamu, ku la mbax jamu. Loolu nanguwul woon sax moom sëñ Tuubaa boole boppam ak dara. Moom Cheikh Ibra Fall dafa fiiroon sëñ Tuubaa. Mas naa wax ni Babacar Ndaw, mu ni ko Fall, mu ni ko coow li bari na lool de, lu ko waral? Ah coow li bari na. Mu ko Fall xanaa nga dimbali ci lu ko waral. Mu ne ah jigéen ñee ko waral ak xaalis bi ak ceeb bu bari bi. Booba barke dox na ba yegg fépp. Bi sëñ Tuubaa ji bisee ci géej gi ba dàq tubaab bi, lislaam kum neex nodd, kum neex julli, kenn ku ne bu la neexee wane lu la neex, kenn ku ne woote lu la neex. Cheikh Fall wax loolu daani Babacar Ndaw coow li bari na, lu ko waral? Mu ni ko coow li xaw ma lu ko waral. Mu ni ko ceeb bi ak jigéen ñi xaalis bu bari bee ko waral. Waaw, loolu rek ko waral de. Waaye Babacar Ndaw, mu ni ko Fall, mu ni ko mani sëñ Bamba amul morom.
Amul morom.
Babacar Ndaw damaa jël la sëñ Bamba teg ko fee, waaye ku ñuy wooyee turu sëriñ ngay wuyu. Ñi yàlla ñi ñuy wooyee sëriñ ñëpp ci àdduna, bu du yàlla soppli woon ay xari xaaf ay kooy sol nu ci benn magasin, man Ibra Fall su ma yaragee xar moo wuti da nga daw mbaa nga dee. Barke sëñ Bamba Seex na ko xar mu ma yarag wuti la.
amul naa ne
Waaw waaw waaw.
Bamba ko sempi mu raw yaaram bi nam faala. Cheikh Ibra raw na ay maasam te deefu ko jot.
Bamba ko sempi mo raw yaaram bi nam faala. Yaa man rijaalu laay yay fanaane. Ceppe Yàlla ya faal dañuy durusu Qur'aani. Sëriñ bi yow la sëriñ bi tànn def la jëwriñ. Àddina ak alaaxira faal yow ku lay bañ. Yow la nu jébbal sunu mbir ca bis ba. Faranu sunuy bàkkaar te wannu ban ba. Am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom. Moo tax nga am Yàlla indil nu ay koom. Cheikh Ibra am nga ngërëmal Yàlla ak yonen ba. Ak saaba yaak ña xalu mboolem ngir yaa. Am nga maqaama faal yaay borom teraanga. Kenn waru la bañ faal yow amoo yaraanga. Cheikh Ibra yow amoo moroom waaju la weddi alku. Yawmal xiyaamati dawal nga tuub ko. Xettili mboolem kuy jullit moo tax nga ñëw jamono yow ya mook dara. Xàll nga yoon wu leer ba diine am ndam. Ku tala julee ka werd war na la gëm. Xemmem la moo tax ma doon sa baay faal. Faw ci baatin làmp yaa may suturaal. Xam naa ni yaa tax ba murid yi jariñu ci Seexu Bamba ñi la jiitu xamuñu. Xéwal gi tuuru na tuddutul jeexati. Ku lekk naan ba mandi war koo santati. Xatal nga say noon ku la bañ du yaatu. Ci àdduna ji ba keroog muy xëy faatu. Cheikh Ibrahima Fall yaa nu defal saadatu daaray ne. Wanu Sëriñ Tuuba nu am noorey ne. Cheikh Ibra yow ku la gëm àddina ji coonaam jeex na. Yow mal xiyaamati day mucc loolu neex na. Cheikh Ibra yow ku la gëm julli na julli juróom. Woor weeru koor añ Makka yow amoo moroom. Yaa tax nu am taalube te ji ñëpp ngi raam. Di jëbuloo ko tarbiya nekk ay jaam. Yow mi liggéeyal Bamba tey saxoo si kër. Fi layli wa naari tool ya ak sa kër. Cheikh Ibra bi yoolam ba yal na nu ci Yàlla boole. Dafa sunu aajey faal moo am doole. Cheikh Ibra bi yoolam ba yal na nu ci Yàlla boole. Faal dafa sunu aajey faal moo am doole. Cheikh Ibra bi yoolam ba yal na nu ci Yàlla boole. Faal te fa sunu aajey faal moo am doole.
Mbawar ñoo woote léegi. Moom sëñ Aliou Fall Mbawar. Moom maam Cheikh Ibra. Nee na mi ngi toog ak kër waa Cheikh, kër waa kër maam Cheikh Ibra yëpp. Sëñ Fallou Mbacké moom sëñ Abdoul Wudoon. Nee na kenn nelawul. Sëñ Muntaxa Mbacké sa xarit. Moom sëñ Cheikh Fati Fall. Ca Daaru Musti. Ne bu subaa bu xëyee woola. Ne yàgg moom yàgg ngeen lool. Waaye wax na ni Xaadim Gueye daaneel na ñëpp. Ndax lii mu duggee ci Cheikh Ibra lu am solo la. Moo tax Xadi gars yi bëggoon nañ ñu yokk temps bi, nañ ko yokk nag. Waaye bu cere jeexul ñeex jeexul yéene ne fa. Yekk la du wees. Te samedi ak jàmm ñu ngi am Abdoulaye Diop Bisri ak Xaadim Kebe war a waxtaane lu bari, te ñu ngi waaj guddi maam Cheikh Rafal. Lii nuyoo la rek, waaye ñu ngi waaj guddi maam Cheikh Rafal. Ñoo ngi jëmit ci si Jaaji Malick ak waa Tiwaawoon, Alaaji Mansour Mbay ak ñoom Mbay doon na Mbay, Dudu kenn Mbay.
Ak waa kër maam Limaamu.
Ak waa kër maam Limaamu. Lépp ñu ngi koy waajal.
Waaye laam dafa na am na surprise.
Waaw.
Surprise bu ñu la dencal.
Ah.
Da ngay mag mu ni ci kër gi liggéey Serigne Touba, ñu dencal la surprise.
Nga ni?
Surprise boo xamante ni taalif bu ñu la defal la ngir jëmmi Serigne Touba ak sëñ Abdou Khadir. Sëñ Mor Gueye na ko murid yi dégg.
Ay waaye mbooloo mi waay.
Waay.